Jaaraama Seex Ahmed Tidiane.
Parce que li ma waxoon bés Abdoulaye Fofana ci làmmiñam, mu ni ma, fekk dama ni ko: Abdoulaye, bàyyi leen affaire idéologie, la seule idéologie qui vaille, c'est d'être sénégalais. Mu ni ma mësuma dégg lu mel noonu mukk. Waaw, te loolu mooy dëgg. Kii gauche la, kii libéral la, kii nangam la, kii nangam la. Il vaut mieux être sénégalais rek, moo gën. Du tee nag idéologie yaa ngi fi, ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, tabarkalla. Bu ñu yeboo rek nu seet naka lañ ciy def te dellu cosaan yi it ñu bàyyi ci xel, ndax li ma waxoon amat li, tabarkalla, tabarkalla, benn nit boo xam ni daanaka tabarkalla, tabarkalla, ci sama loxo la yaroo, waaye mujj na may jaxle ku koy jàngal ak fu muy jàng, ba mujj xale yi di ko tooñ naan ko yaa doonoo, yaa doonoo ndaamal ko saas, ndaamal ko saas, ñi naan ko yaa doonoo Kocc Barma, Kocc Barma. Ma woo ko ba mu ñëw, ma ni ko te nga jàpp ci philosophie yonent bi moo gën de. Ma ne ko parce que ñi nga tudd ñëpp ay narrateur rek la ñuy, sont pas des philosophes, ça il faut le dire, parce que philosophe mooy ku mën a dund ay xalaatam, mais un narrateur dafay wax rek mais mënul dund ay xalaatam. Ma wax ko ko mu mujj ci génn. Tabarkal, tabarkal, bu ma ko waxee rek nga gis ko daanu ci sama kaw, bind ma leetar saaga ma, waaye ma xam ni baax na ci ayu. Mu mel na ci loolu